Asalaamaaleykum sama gars yi, astuce bi xam naa ñu bari daan nañ ko gis seen téléphone wala ñu bari daan nañ ko utiliser li nga xam ne moo di seen téléphone. Mu yow dafa am sa benn xarit, nga toog ba mu yàgg nga bëgg koo seet kër gi nga xam ne fa la nekk, dem nga ba koñ bi nga xam ne fa la dëkk, mais actuellement wala exactement mënoo xam kër gi nga xam ne fa la dëkk. Tey dama lay wax nag kay def ba xam position bi nga xam ne fa la nekk, wala lieu bi nga xam fa la nekk, wala nag kay def ba moom mu xam lieu bi nga nekk wala position bi nga nekk. Wala ngaa nekk sa benn xarit si mbooloo, léegi ngeen réeroo, ku nekk bëgg naa trouver sa morom te xamoo nag lay def. C'est très simple quand vous utilisez WhatsApp. Léegi da ngay tijji sa application WhatsApp. Léegi boo tijjee sa application WhatsApp, léegi nga laa di dem si ki personne bi nga xam ne moom nga bëgg a xam position bi nga xam fa la nekk, wala moom da ngaa bëgg moo xam sa position bi nga xam ne fa la nekk. Léegi bu fekkee ne iPhone ngay utiliser, da ngay dem si plus bi. Léegi boo def plus bi, nga dem fi mu la bindal localisation. Léegi boo cliquer localisation, nga xam sa am na fu mu la defal envoyer votre localisation actuelle. Léegi da ngay cliquer fi muy defal envoyer votre localisation actuelle. Léegi boo cliquer, léegi boo dina dem léegi ki nga xam ne da nga bëgg mu xam.